Moustapha Diakhaté mag mu réew la, parce que ku wax yonent bi kooku mën nañu wax ne keneen koo wax ne du ko saf. Waaye nag dañoo nekk ci dëkk boo xam dafa am ay règlement, am ay loi. Boo jéggee yoon, yoon dafay dal sa kaw. Moo ko waral tey jii ñu mën ko woo, placer ko en garde à vue. APR mu ngi bind communiqué naan dañuy demander sa libération immédiate et sans condition. Nañu génn def nit ñi def pour am libération sans condition. Yoro Dia mu ngi nekk di wax di bind. Yaa ngi koy wax léegi, xaw ma ban ci journaliste yi ñoo naan xaw ma tiktokeur, xaw ma lan. Ñoom bi ñuy rey ay milliers de Sénégalais fii Sénégal, ñoom fa lañ nekkoon.
Wax dëgg.
Bi ñuy complot nit yi di leen rey, fa lañ nekkoon. Bi ñuy barricade nit ñi di julli ji jumaa, nga ne ko doo génn, ñoom fa lañ nekkoon. Bi ñuy xool doomu jaamu yi di manifester téye drapeau Sénégal, ñu doo leen bal, ñu daanu ci suuf, ñu ne leen jaget jaget yóbbu, fa lañ nekkoon. Ñi yor seen ay plateau télé bi fi nervi yi nekkee, ñoom wanewuñ ko woon. Au contraire, képp ku ko wane woon, ñu ne da ngay yee fitna, wala ñu dem ci ministre de l'intérieur boole la, wala ñu dem feneen ne journaliste bi dañ ko fay pour muy wane. Léegi kooku tey mën na toogaat bi réew mi changé, ñoom ñu ne dañuy toog ne dañuy waxaat loo xam ne sénégalais dinañ xool di leen déglu. Fan lañ koy teg? Gis nga dëgg, dangay nekk ci dëgg wala nga nekk naafiq. Yow nag yaay choisir ban côté ngay nekkee. Mais mënuma gëm ngay wax sa wax bu rëy bu ñu la woowee. Kii wax na ko léegi, Moustapha Adama Gaye fii la toog di woo sëñ Mountakha ak sëñ Malick Sy ak sëñ Mansour Sy, te ñooñu amuñu njaboot gu bon, dañu dégle ku wax lu bon. Wax naa la ko fii keroog.
Waaw.
Donc ku ci nekk na nga assumer sa responsabilité. Deewu Moustapha Ba, ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla may ko mu dem àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaye comme que nag moom xam na ci loo xam ne ñun xamuñu ko, na dem wax ko procureur. Parce que mun a toog sa téléphone, téye sa portable, toog sa internet, wax lu la neex. Bu ñu waxee nga naan maa ngi jéggalu ak dama juumoon, mënatul nekk. Yéen a voté jub jubal jubanti. Jub jubal jubanti day ànd ak wax dëgg. Madiambal Diagne moom lay terminer. Wax na fi lu ne, def na fi lu ne. Léegi nag xam na li koy xaar, muy anticiper.
Lu koy xaar?
Naan damay noppi. Noppi gi moom ala kulli aal day noppi. Noppi gi mu wax naan damay noppi 6 mois di ko utal date, il n'a pas besoin di ko utal ay timing noonu de. Noppi moom dina ko def baa mu continuer di wax dëgg, waaye noppi nag dina ko def bu mu jéem a sooxo sooxo nit ñi. Bu dara amee mu naan waxoon naa damay noppi, li mu jot a def noonu ba pare na dem uy ko.
D'accord. Pa Moussa, ndem si Yàlla Moustapha Ba, daa am loo ci xam, loo ci bëgg a
Xam de.
Salma, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow.
Uyul nee na xamu ci dara,
Ma ànd ak
Non,
du ci xam dara
Cissé.
waxuma loolu
de.
Ah ah
de.
Eh, du ci xam dara.
Sama téléphone dañ koo sàcc, wéyalal.
ah, dañ ko sax. Léegi lu tax, lan moo tax nga liyee sa téléphone bu ñu sàcc ak li ma la laaj?
Wéyalal, wéyalal, wéyalal.
Ah ah,
Non, procureur mu ngi ci piste bu baax.
mu ngi ci piste bu baax.
Kon jarul kenn di wax.
Ah,
Yaa ngi daw nag.
Waaw.
ñun bu ñu xamul luy piste bu baax bi nag doon ko leeral.
Bàyyi ko, dina yegg. La justice est rendue au nom du peuple.
Ah, fi muy jaar yëpp ci procédure dañu rëcc de.
C'est Waaw.
Ah
Ok,
Dinañ ko wax loo.
waaw.
procureur a ngi ci piste bu baax bi kay, doo toog bu seetaan ko ba mu yegg si.
Maa ngi nuyu waa di.
Ku ci ngaan mu woo la. Wax c'est wax, il a parfaitement raison.
D'accord, ànd ak loolu yëpp, ah.
Waaw.
Omar Rémi, da ngeen a campagne, am lu ngeen dig askan wi. Ñu jëm ci fexe nan la ñuy def ba gis ko.
Waaw.
Mu am pàcc bu am solo boo xam ne dafa jëm ci, ñu ngi koy tudd sànq ci plateau bi yëpp, espoir, te buñ ko waxee ndaw ñi ñoo ci jiitu. Réforme yi ngeen annoncé ci législative bi ñu jëm bëri na.
Waaw.
Mu des coowal ndaw ñeeg seen xëy ak li ñuy xaar. Tey nga nekk ci bànqaas boo xamante ni jàpp nañ ni am na pàcc boo xamante ni dafay dem ci ñoom di FONGIP. Fan ngeen di jaar justement ba ndaw ñooñu espoir yi ñu cristallisé, ngeen fexe ba fii ak 5 at, ah, ñu ne ñoo leen ko waxoon, def nañu ko, mami?
Wax FONGIP rek sama xel dem ci.
Ah, ci.
Di ma FONGIP defoon démb, alhamdulilah rabbil alamin, borom FONGIP ba ngi ni toog.
Xamoon naa ne sax.
Luñ la def, luñ la def?
Ah waaye Yàlla mën a atte waaye.
Waaye xamoon naa ne di nga dugal loolu.
Nga sant Touré rek a ma ci naqar yéegal.
Ah, yaa fi yor madd de. Ah.
Yow mardi bi rek nga gis de.
Ah, am na yeneen.
Oui.
Waaw.
Omar Rémi.
Gis nga tey dafa am lu ñu dig Sénégalais, mais li leen dig du benn booy jël génnee beneen bi.
Ah, c'est lié.
Sénégal ni nga ko mën a régler, da nga koy seeti ci quatre axes yi. Yaa ngi wax mag yu réew yeex problème yi am yëpp, li ko indi yëpp mauvaise gouvernance la woon. C'est-à-dire da nga daan wax lu bon ci nit, ça payé. Da nga naan jël alalu jàmbur du mujj fenn parce que da nga jege waa ji. Yooyu tey la ñu tënk ci jub jubal jubbanti. Donc il faut une bonne gouvernance. Déjà bonne gouvernance mooy tey ñu teg réglementation, teg les règles sont les mêmes pour tout le monde. Kii gën a ñafe mooy gën a am, kii gën a am xam-xam mooy gën a sori, kii gën a bëgg tekki, état bi tegal na ko condition yi mu tekkee. Loolu problème bu fi amoon la. La solution ñun li ñu gis en termes de souveraineté, wàññi suñu dépendance.
Dinaa si ñëw. Le capital humain, yaa ngi wax ndaw yu bëri liggéeyuñu wala ñu ngi taaba taaba. Waaye lan mooy seen xam-xam? Côté boobu kenn waxagu si. Ñuy wax aménagement territoire, tey jii ñëpp a ñëw Ndakaaru parce que seen sutura daf fi nekk.
Metti, oui.
Da la koy jaral nga am salaire u 200 000, 300 000, il faut nga ñëw Ndakaaru parce que moo jege sa liggéeyukaay. Te le problème bi nga siy am, location bi ngay fay, mënoo ko, waaye foog nga fay ko parce que lan? Offre bi matewul demande bi. Ñun proposé na une économie compétitive. Yooyu yëpp nan la liéwoo, naka lañ ciy indee solution? Da nga koy xool fu si balaa may ñëw si FONGIP, parce que FONGIP benn bras la si bras yi état bi amee pour mën a régler problème. Dañu war a accélérer suñu industrie. Xale yu bëri jóge nañ fii dem tukki ji Europe wala feneen. Bu ñu demee fu ñuy liggéey ci usine pour mën a am yónnee fii. Ñun fii lu tax mënta ne? Parce que matewu ko. Ñu war a valoriser suñuy ressources locales. Lan la ñuy def? Je me rappelle 2004, maa ngi DHL. Jamono jooju tàmbali woon nañ tibb or bi muy dem Afrique du Sud. Waaw, parce que li ñu amee, sénégalais bi mosu koo xam. Dañu daan wan rek ñu nit ñi nangu ko. Ñu war a moderniser suñu agriculture. Tey da ngay xool tool yu bëri, xel koom buleel nangam nangam. Da ngay gis tey jii famille maraboutique boo xam ne am na 1000 hectares, waaye buy exploiter 300 hectares yi lay exploiter, te si la taalibe di ñëw ak seeni loxo, ñi am benn tracteur bëgg ñafe. On n'a pas une mécanisation suffisante. Yooyu ay choix la yoo xam ne tey ñi ngi fi gis ñuy exploiter agricole. Lu gën a dox, c'est des étrangers. Dañuy am ay exo, dañuy ñëw exploiter pare réexporter. Sénégal lu mu fi am quelques salaires te joxe na ay tu avais ay seen huile, am nga ñeneen ak ñeneen. Il faut renforcer le privé national. Ñu ñëw si lu simple. L'économie, l'industrie textile. Dama ma mën naa jël sama benn exemple lu ma xam. 2000 damay liggéey États-Unis si benn entreprise PME bu ndaw. PME bi ñett lañu: patron bi, jabaram, Ahmad. Jabar ji day dessiner benn robe wala benn ensemble, jëkkër ji mooy gérer, waaye moom day jaay yére de. Amul machine, amul lenn. Li mu am mooy bureau am ak fu muy teg mbir bi. Naka lay demee? Tissu bi mu ngi dem jëlee ko ci égyptiens yi ne New York. Bu jëlee tissu boobu, mu ngi koy yóbbu ci mexicains yi, ñoom ñooy dagg. Italiens yi ñooy dessiner modèle bi, defal ko patron bu normal. Israéliens yi ñooy joxe bouton bi. Chinois yi ñooy ñëw, ñooy paase. Waa ji bu paree moom mooy jaay. Ah, xaw ma ndax affaire bi.
Bien sûr.
Waa léegi, c'est-à-dire ki nga xam ne moom xam-xamam rek la yor, xelam bi ko Yàlla may pour dessiner benn modèle, moom jaar na ci secteur yu bari, ku nekk laal, ku nekk am pouvoir d'achat.